Jërë ngeen jëf. Li xew démb ci Médina comme film action. Ubbi L'Observateur, agression bu yéeme bëccëgu ndara kàmb la ñu fi dund. Benn agresseur bu ñu naan Bamba Ndiaye moo àndoon ak beneen moroom agresseur am, ñu yoroon moto këf saago benn waay bu ñu naan Mamadou Kandé. L'Observateur nañu saag ba 4 million nga ca newoon. Bi ñu këfee saag bi, borom saag bi yamale dee ak bàyyi leen ñu dem ak saag ba. Ci la ñu ko dóore balu fetal, waaje daanu, ñu dem ak saag bi. Bi ñu jëlee saag bi di daw, dañoo romb GMI yi monté woon ci avenue Blaise Diagne. GMI yi topp leen, ñu daw dugg ca grande mosquée bu Ndakaaru, làqatu fa. GMI yi fekk leen fa. Ci la agresseur bi di Bamba Ndiaye génnee fitalam di ko tiire ci kaw GMI. Jotuñu yóbbu saag bi nag, ndax L'Observateur mi ngi ñuy wax ne ba ñu ko fee saag ba ñu leen di dàq, moto ba ñuy yéegoon dafa daanu. Ki yoroon saag bi toogoon ci ginnaaw gaañ a jàpp ko, nangu saag ba. Ka ca des moom daw làqatu ji ca grande mosquée, fa la génnee fitalam doon fitalante ak alkaati yi. Am na benn agent bu ñu naan Babacar Ndiaye, moom jot nañu koo gaañ ci oom bi. Waaye agresseur bi, gars yi commissaire Sarr yi mujj nañu ko teg loxo, désarmé ko ba jël ko yóbbu ko police quatrième. Tribune nañu waa ji ñu agressé, ñi ko agressé dañu ko gis mu génn ci banque bi, ca la ñu ko topp. Ñu topp kaa bi Source A bindoon démb, mu di benn waay bu ñu naan Moustapha Diop, bokk ci parti Pastef ba woon, dañu ko takkaloon bracelet électronique, mu daw yóbbaale bracelet ba. Yéenekaay bi bindoon loolee démb di Source A nee nañu dañoo juum. Dëgg la, waa ji di Moustapha Diop bokk ci Jeunesse patriotique bu Pikine dafa daw, waaye ba muy daw yóbbaalewul ab bracelet électronique. Yéenekaay bi di Source A ni ñu ci kaw njuumte loole ñi ngi baalu ak autorité judiciaire yi ci réew mi ak ay lecteur am. Parti Pastef ba woon, Source A mi ngi ñuy wax it ne li leen dal du jàmm, ni saisir nañu seeni compte bancaire. Kopar Express gi ñu daan jaarale seeni transfert ñu dakkal ko. Léegi nag di defar ay lami këwsu di ko jaay ci la ñu toll ngir mën a amub xaalis. Ñoom waa kër Ousmane Sonko yi di parti Pastef ba woon, seeni problème jeexagul, ndax am na ñu fa ne woon ñu tàmbalee roñu di dem seen yoon. Tribune nañu Pape Coly ma ne woon coordonnateur cellule Gazelle Est buum na ay dëbësam dem ak ca Anta Babacar Ngom Diack. Kiy bàkkanteeg njaag lu rëy jamono ji, Le Témoin nañu mooy Amadou Ba, candidat Benno Bokk Yaakaar bi, ne moom Amadou Ba jamono ji dafa mel ne ko tàncu, ndax opposition bi ci réew mi mayuñu ko dara. Ku jaaba jonge ba pare rek jox sa morom. Mbokkam yi ko waroon a far jàppale ko, mu di ñi mu bokkal APR, ñu bari ci ñoom dañu koo jàmb. Ki ko jàpp moom Amadou Ba di président Macky Sall. Walf Quotidien mi ngi wax ne dafa bëgg a Amadou ye nit ñi, moo tax muy doxalee ni muy doxalee fan yi, jàpp ci loxob Amadou Ba di wër réew mi, di defi tournée, di def ay inauguration ak di wër di digge ay projet. Waa F24, Sud Quotidien nee nañu ñoo ngi nas projet bu bees tàq ngir élection présidentielle yi ñu jëm mën a am ci leeraange, am ci dëggu. Journal Bés Bi Le Jour nañu waa F24 soppi nañu doxin, ndax coowal mandat bi leen taxoon di jóg loolee féete na boor. Manifester gu ñu bëgg def ci réew mi ñu aaye leen ko. Léegi nag li ñu def mooy wut ab logiciel bu ñuy baaxee seeni candidat ngir dimbale leen ba ñu bañ am ay doublon ci parrainage yi. Candidat beneen bu sampum dëndëm ci élection présidentielle yi 2024 yi te journal yi xëye ko mooy Mamadou Yatassaye. Mi ngi kitaabu ci xët mu njëkk journal la mandat ne réew mi ab politicien dootu ko jiiteeti. Ci Point Actu mu fay wax ne fierté la ci réew mi bu ñu gisee ay capitaine d'industrie yu jóg takku taxaw ngir changement am ci Sénégal. Journal Tribune nañu moom Mamadou Yatassaye moo ne woon ganuk Maïmouna Ndour Faye ca 7TV. Fa la waxee ni 100 jeunes yoo jël ci réew mi, 40 yi di 40% yi ay semeur lañu, amuñu liggéey. Liggéey di travaux yu ñuy def ci réew mi di ca def milliards yu dul jeex te duñu pare jamais. L'Observateur xëy na ci defub gëstu. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Bokk na ci lycée ba ñuy tabax ca Sandiara, nga xam ne 8 at a ngi mënul fexe ba pare. Bokk na ci chantier yu Canal Ouest ak boulevard Maurice Guèye ca Tëngéej, boobee ba léegi mu nekk ci chantier, mënul fexe ba pare. Bokk na ci université Iba Der Thiam bu Kees bi nga xam ne heure bu ñu xëyee ne tey la ñu koy livrer, dàqaat ko. Bokk na ci marché poisson bu Kees bi nga xam ne 10 at a ngi ñu koy tabax.
Université Cheikh Anta Diop Ndakaaru, tey jii waa SAES bëccëg gu ne selaw lañ ko bëgg a def, journée morte. Li ko waral di ñoom jàngalekat yi ci daara yu kawe yi dañoo bëgg ñu ubbiwaat daara ji ngir gune yi mën di teew di def si cours yi, bañ ko jaarale ci internet gi. Bombe it étudiants yi loolu lañ bëgg, moo waraloon sax ñu taxawal ay tente ca kanamu daara ja ngir ñu ubbiwaat campus yi. Waaye seen tente yooyu biig la ko alkaati yi ñëw lalli la let jële foofe. Ci bu nu sukkandikoo ci xibaaru suñu ndaw foofu ca Bawol, Babacar Diouf. Campagne njaayum gerte gi tey la tàmbali gi Sénégal, alxamis 30 fan ci weeru novembre 2023. Ci Kaffrine, béykat yi waneek njaaxle, kontaan ñu ci njëgu kilo gerte bi 56 dërëm. Touba moom njaay ma tàmbali na, fu ci mel ni marché gerte bu gaax bu ndaw, am na fa ñuy jaay kilo bu ca ne 60 ba 70 dërëm. Présidentielle 2024 daanaka dina am laam-laame gi ñu toxalam déet. Li ko daal di dindi démb mooy convocation collège électoral bi tukkee ci conseil des ministres. Kon décret la boo xamante ni dafa daal di woolu, ngeen baal ma, le corps électoral ngir waajal ak amal gi ñeel yooyu jongante. Beneen moom Boubacar Camara nga foon ab diir 2 at mu ne fa ki toftalu ci njiital douane bu moomeem réew ndaxu xereñam, ginnaaw bi mu ko wanee fii Sénégal, nekkoon fii jamono directeur général bu douane 2000 ba 2004. Ñibbisi na ca, fas na yéene nag dëgmal présidentielle gi nga xamante ni nekk na ca mbër. Sant na waa Beneeg seen njiit nag, rafetlu nanu ko fa jëlee ci liggéey bi, wane rek ne solidarité ngi ci Afrique, ca xam-xam amul frontière. Etti ca Tambacounda démb, ñaari bakkan rot ci saa si, benn woto 4x4 bu mbëkk Jakarta bu yeboon ñaari nit, ñaar ñëw Jakarta ba yeboon ñoo wuy ji sunu borom. Pape Ousseynou Diallo.
L'accident bi mi ngi am bi ci guddi ci yoon bu mag bi ñu duppee route nationale numéro 1 booy génn Tambacounda. Benn woto 4x4 moo fël dawalkatu moto Jakarta bu yeboon benn client. Ñoom ñaar nag ci saasi lañu ñàkk seen bakkan. Ñii di élément brigade routière bu gendarmerie bu Tambacounda ànd ceeg sapeur pompier yi, ginnaaw bañ leen woowee nag, daa di nañ fa dem, ñu def li nga xam ne moom mooy constat, jël ñaari néew yooyu, kenn ki di dawalkatu moto Jakarta bi ak clientam, daal di leen yóbbu ci morgue bu hôpital régional bu Tambacounda. Kii di chauffeur 4x4 bi nag, gendarme yi teg nañ ko loxo di ko toppee li nga xam ne moom mooy homicide involontaire. Enquête nag daal di nañ ko ubbi pour ñu xam lan moo soxee li nga xam ne moom mooy accident bi. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, RFM.
RFM, rajo askan wi.
Waa SAES, syndicat la bu jàng mu kawe mi Sénégal, fasu nu yéene liggéey tey ca université Cheikh Anta Diop Ndakaaru. Bëccëg journée morte lañu dogal di ak selaw ca daara joojee. La ñu bëgg rek mooy kilifa yi jël dogal ubbi daara ji ngir gune yi dakkal njàng mi nga xamante ni dañ koy def ci lu xëcc daara ja ci wàllu jaarale ak internet, waaye ñu mun ko def ci anam yu ñuy teewe di présentiel. Ibrahima Diamé.
Waa SAES di insister ne gisuñu lenn lu mën a tax mënuñu ubbi université, étudiants yi toog di jàng sur place. Journée morte bi nga xamante ni nag moom la ñu nar a organiser alxames bile, ñoo ngi ko fas yéene matérialiser ak doxum ñaxtu, maanaam marche pacifique ci biir université. Bu ñu sukkandikoo ci David Célestin Faye, di secrétaire général bu SAES, syndicat autonome des enseignants du supérieur, gisuñu lenn lu mën a tere ñu door cours yi ci biir université bi.
Suba daanaka dañuy ñëw def marche ci biir université bi, doxantu ak journalistes yi, won leen li fa am, won leen ni fii amul dara lu ñu tere ñu mën a jàng ci université bi. Communiquer ak opinion bi, parce que il faut que nit ñi xam lu ñuy wax, parce que ministre bi génn na fi, recteur bi génn na fi, waaye lu ñuy wax ak ñu lu ñu gis bokkul. Enseignant boo jël nga laaj ko, étudiant jël boo jël nga laaj ko, lu ñuy wax ak li recteur bi ak ministre bi wax bokkul. Enseignement en ligne boobu ñuy wax amul te dañuy naxe kese. Étudiants yi xam nañ ko, enseignants xam nañ ko.
Waa amicale étudiants yi ñoom ci seen wàll di rafetlu bu baax a baax démarche bi nga xamante ne waa SAES ñoo ngi ko am. Ñoom it ñu jàpp ne war nañ mën a tàmbali cours yi ci biir université bu fekkee ne nguur gi namm na ko.
Bon, du ñu def lu dul rafetlu ko, parce que depuis ay weer a ngi nii étudiants yi ñi ngi jóg di dox ci xool naka la ñuy tijjiwaatee université bi. Bu ñu gisee ni SAES moom dugg na ci loolu, dem ba ci organiser ab marche, surtout point bi ñu gën a concerné ci seen revendication yi muy reprise des cours en présentiel, nga xam ne dinañu mën a permettre ñu terminer suñu TP yi, terminer suñu TD yi, sauver année universitaire bi, def examen. Loolu duñ def duñ lu dul di ko rafetlu et aussi di ci ànd ak ñoom, di leen ci gunge ba ëllëg ci biir ñu mën cee am gain de cause, maanaam li ñu bëgg ñun ñëpp muy ñu ñëwaat dellu siwaat université Cheikh Anta Diop de Dakar, continuer suñu jàng, terminer suñu année universitaire.
Depuis daanaka ay weer nag, kilifay université bi ñu ngi tergiversé bu baax a baax ci ubbiteefu université bile, présentiel wala distanciel, dara leeragul. Ndongo daara yi di tardé bu baax a baax ci seen njàng mile.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. Université Alioune Diop bu Bambey, étudiants yi ñoom daal di tàmbali démb lu ñuy duppee semaine du martyr, waraloon ñu def ay tente ca kanamu campus université bay sàkku ñu ne ñu ubbi mbooleem campus yi wekku ci université bu Bambey. Waaye xibaar yu mujj, sunu correspondant foofee ca boobu diwaan, Babacar Diouf, xamal ñu ne biig la takk dere ñëw daal di lalli yooyu tente ñu sancoon ca kanamu daara ji kawe ji ci Bambey, ñoom université Alioune Diop. Ministre du Travail, organisation professionnelle na ko noonu ak relation avec les institutions, nekkoon ci kanamu Assemblée nationale démb ci wàllu natt gi ñeel wàllu budget ministère am 2024. Samba Sy ñaawlu yàq-yàqet gi ñu yàqoon weeru janvier bi romb Cheikh Anta Diop ab Ndakaaru université bi ca bu sañoon mu ne aji politique yi di wax jàmm di ko doxee ni ko président Sall defee ne ngëm-ngëm ci gis-gisam moom monsieur le ministre Samba Sy. Ñu teewlu ko Oumar Mbow.
Ce qui m'a chagriné, fait chavirer, choqué, meurtri.
Man dama yéemu ci ba ma gisee nit ñuy yuuxu, way ak a fecc ci bi ñuy taal université bi. Dama xamul ndax li ma gis ngeen gis am déet. Ñoom yemuñu kese ci taal université bi, waaye dañ koo taal boole kook di way di fecc. Mu doon mbir mu ëppi loxo. Loolu nag day wane ni xam-xam lañu daal dee taal, daal di koy salfaañe, daal di saaga sax nag avenir bi, te xeewul fenn fu dul ci sunu réew mi. Moo tax faaw nag ñëpp booloo di dox ci li nga xamante ni mooy saxal jàmm ci réew mi, te ki nga xamante ni moo ci njëkk.
Te kuddam daal day ràcc jàmm mooy président de la République. Te moom wax na ko ndax responsabilité am la, daal dinay waat ci ni nag réew mi moom ak nu mënti xew dina fexe ba jàmm di fi sax ba du nërmeelu, en tout cas ci ay loxoom. Loolu nag day wane ni moom ku xam responsabilité bi mu daal di amee la. Moo tax nag ñun ñëpp war a dox ci yoon boobu, fexe ba ñun ñëpp suñu kuddu daal day ràcc jàmm, ndax bu jàmm amul ci réew mi, kenn du am looy jot ba yóotu nguur di am ñoo jiite. Ci suñuy réalisation nag, man mun naa cee wax fii ba suba, ndax liñ ci def daal dinay bari. Dafa fekk ni nag suñu wax rek moo bariwul, jarul wax ju bari, waaye nit ñi ku ne yor nga sa xel, yor say bët tamit di xool, mën ngaa gis li ñu fi def.
Voilà, quelque part, il n'y a pas un travailleur dont les droits ne sont pas respectés.
Monsieur Samba Sy, jëwriñ ju ñu dénk wàllum xëy ci Assemblée nationale la doon àddoo ay kàddoom, ki ko tekki ci wolof Ndongo Ka, ñu koy gërëm. Waxtaane campagne njaayum gerte bi tey lay tàmbali 30 fan ci weeru novembre 2023 ci Sénégal. Ca Kaffrine, béykat ya waneeg njaaxle lu jëm ci kilogramme gerte beeg nañu koy jëndee gën caa gàtt di 280, 50 dërëm ak juróom-benn dalul seen xel. Ba ci topp engrais beeg ñàkkum jiw mu baax mi nu gis ne daal bokk na ci li waral ren góob mi demeewul ni. Kaffrine, Ndeyaw Bey.
Gerte gi amul dara, booy tooy gerte gi tey.
Yile baykat jaaxle lañ daal di def jamono ji, te dara waralu ko lu dul seen gerte gi ni mu bindoo woyof toll, te daanaka yuuxu nañ ko fu ne. Bu ñu sukkandikoo ci Mamour Ndaw, leeni mel dara waralu ko lu dul ñàkkum engrais bu day.
Heure bi moom bu jotee ñàkk engrais gi fi lay feeñ moom. Xam nga xolo xolo yëpp xolo xolo la, te lee boo ko tànnee bu baaxul yëpp mën a saaxo. Instant bi lee yëpp dañ koy sànni, xolo xolo amul benn njëriñ, baaxul. Béykat moom xam nga gerte la am, buñ ko mënoon a jëndee prix bu baax. Waaw, ñun moom bu ñu amoon ba 100 tamit jël ba 600.
Ndaw si rëppeelu ci suuf ànd ak cawarte lool ci tànneef bile gerte, di ñaawlu bu baax njëg li nga xamante ni nag nguuru Sénégal daal dina koy jàpp.
Benn dërëm lu man benn dërëm moo dara nga newetoo liggéey ba neer wàcc xamoo si dara. Xam nga gerte gi fi ne buñ ko peesee saako moom laay sax jox sax 100 kilos. Loolu xam nga métti na de, newetoo bay ba neer wàcc mën na ci xam dara. Ku ñuy gouvernement bi loon dimbale nag nga xam engrais ba mu doy, buñ ko defee ci tool bi, tool bi dina baax. Ñaari mbaami saako danaa bii rek, bu gerte gi baaxoon rek war naa génne 10 mbaam.
Ca weneen fànn ga, opérateur économique yi ñoom li ñuy sàkku jamono ji moo di nguuru Sénégal gaaw ubbi usines yi ak unité de transformation yi ndax ñu mën a doxal ci nu mu waree seen campagne. Ali Ndaw.
Nañ ubbi usine bi, jënd, financé ñi jënd, nga xamee du am benn taxaw. Chaque jour yaa ngi jënd di yóbbu di jaay di am dara. Ñii fay bor fay bor, ñii takk jabar takk jabar, ñii tabax tabax.
Njëgu kilogramme gerte gi ñu jàpp ko ci atum ren gi ci 280 francs CFA ci campagne de commercialisation bi nga xamante ni nag war naa door niki 30 novembre bi. Li ci ëpp ci baykat yi fare ci Ndoukoumane kontaan nañu lool ci bile njëkk, waaye terewul ñoom ñëpp a ngi ci tool yi ngir daal di waajal bile campagne ba daal di mën a fàcc seen soxla yépp. Ndeye Awa Bey, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Ndeye Awa. Ñu leeral ni njëgu kilogramme gerte bi dañ ko def prix plancher, maanaam gën caa gàtt 280 lees ko war a jëndee ci baykat yi. Kenn amul sañ-sañu jënde ko lu ko yées, waaye baykat bi ci boppam su amee lu ëpp 280 yooyu di 50 dërëm ak juróom-benn mun na jaay. Kon 56 dërëm jëm kaw. Ba ni ko na mission ca Bénin, Boubacar Camara doomu Sénégal nekkoon ni jamono njiital douane bi fii 2000 2004, wëlbatiku nekk ko ca Bénin directeur général ba waaye adjoint, maanaam toftalu ca njiital douane bu moomeem réew. Mu rafetlu palgeek anami liggéeyun wi ab diir foofu ca Bénin. Day wane rek solidarité bi ci biir Afrique, ndax xam-xam ci boppam amul frontière. Boubacar Camara fas yéene jublu si Sénégal ci présidentielle gi nu dëgmal, ndax ci pàttali mbër la ca. Ñu teewlu ko sëñ Camara ak Babacar Fall.
Sant Yàlla ci bi ma mayee ma liggéey 2 at ci Bénin, nekk fa directeur général adjoint bu douane, liggéey boo xam ne bii ñi ma ko sexal kontaan nañ ci, man it ma kontaan ci lool. Su ma dellu si nag dafa jaadu jot, ndax Sénégal mooy sunu jinne, su bëggee daxaar ku yéeg daanu. Te réew mi toll na foo xam ne jàngoro yi ko dal ak jafe-jafe yi métti na méttit boo xam ne wax dëgg Yàlla soxla na lu ko faj ak ñu ko faj. Soxla na tabax bu sax bu mën a jur naataange. Te yaakaar nañu ne bokk nañu ci doomu réewu Sénégal yi nga xam ne am nañu saafara te mën nañ ko faj. Kon nag ñépp mën a noyyiwaat ca kaw.
RFM Sport.
Sport gi, Cheikh Tidiane, sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Bismillah.
Ñu dal di ko door rek footballu jigéen ñi ak équipe bu Sénégal senior. Tey jii nag ci ngoon ci bu tàkkusaan jotee, maanaam 17h ci stade Lat Dior bu Thiès, danañ daal di kon bokk jàmbaarloog seen naataango yu Égypte, bokk nag ci wërgal bu mujj ngir mën a qualifié ci Coupe d'Afrique bañ nar a amal ca Maroc ci atum 2024. Match aller bi nag tey jii lañ koy daal di amal. Ci yoon googule sax suñu gaynde jigéen yooyu léegi ki nga xam te moo di njiitu fédération sénégalaise football ànd ak comité exécutif bi demoon nañ kon bokk nemmeeku leen, daal di leen encouragé, moom mi di maître Augustin Senghor. Match bi nag danañ ko amal niki tey ji incha Allah ci bu 17h jotee. Yeneen match yi tamit, diggante Mali ak République bu Guinée danañ ko daal di amal tey ji ci ngoon. Noonu itam diggante Nigéria ak Cap-Vert. Togo moom dana fekk Tanzanie. Algérie dina dalal ñii di waa Burundi. Burkina Faso di jouer ak ñii di waa Afrique du Sud. Ghana ak Namibie ñoom itamit dañ dal di tase. Bu loolu weesoo, ñu dellu suñu réew waxtaanee championnat bu Sénégal di Ligue 1 bi. Sonacos bu Bawol moom nag ma nga ca bokk ci nga xamante ni jamono gi dañuy xëccu ngir daal di jël li nga xamante moo di championnat bi, donte ñoom seen mbébét mooy fexe ba desandi ci li nga xamante ni daal moo di Ligue 1 bi, maanaam maintien. Waaye nag ci yoon googule dañ cee daal di wéet trop, ndax seeni supporters gungewuñu leen. Ñoom dañuy jéggaani ba Thiès ngir mën faa am fu nga xamante ne fa la ñuy daal di fubal. Loolu nag la mu leen di gàllankoor bëri na. Ci kàddu ki leen di tàggat di Sidath Sarr, ñu déglu ko.
Équipe supporter di ci am solo, donc di jouer hors de nos bases, c'est vraiment décevant. Bon, c'est un contexte dañuy defar nag, loolu rek moo ci avantage, parce que dañuy defaraat terrain bi. Donc suñ koy defar ñun dinañ ko mën a dina métti nag, mais ñu ngi koy accepter di souffrir, parce que pour te dire la vérité, su la waxee sax Dakar sax la ñu logé, xam nga loolu ça fait dafa métti quoi. Tu loges dans un kii, heureusement que am nañ logement yoo xam ne adéquat na ak terrain bi ñu entraîné. Loolu rek moo ci avantage, mais en dehors de ça li ci des yëpp moom dafa métti, métti. Te bon, ñu ngi demander autorités yi vraiment lu ñu mën ñu def ko pour que terrain bi mën a opérationnel, pour ñu mën a dellu Diourbel di ci foofu.
Ok, mi ngi noonu. Loolu nag moo di mbébétu Sidath Sarr di tàggat équipe bi nga xamante ne moo di Sonacos bu Bawol, di jéggaani ba Thiès ngir di fa fubal yenn seen jongante, ndax ñàkkum pare stade Elimane Fall nekk foofule ca diwaanu Diourbel. Ñàkkul ni lu yàggul dara incha Allah dinañ ko defaraat ba Sonacos mën a recevoir foofu ay naataango. Ci lu jëm nag ci wàllu Ligue des champions, niki démb lañ doon amal li di avant dernière journée bi, tombeek cinquième journée bi. Ci groupe C bi nag, Real Madrid ànd ak doomu Angleterre bi di Jude Bellingham mujj naa am ndam seen digg ak ñi nga xam ne ñoo di waa Napoli. Ki nga xam te nag moo di Jude Bellingham moo daal di toj googule match, buteur ba pare doon itam passeur décisif. Braga di équipe bu Portugal moom démb dafa daal di match nul ci dëkkam diggam ak ñi di waa Union Berlin, un but partout. 6-0 pour Arsenal féetee ci groupe B bi seen diggante ak Racing Club bu Lens bu Nampalys Mendy. FC Séville moom dafa daal di ñàkk démb ci diggante ak ñi di waa PSV Eindhoven 2-3. Groupe A bi nag, Galatasaray ak Manchester United bi ci bëri woon loolu, ku ci nekk jot naa dugal morom moom ñetti but, 3 buts partout la ñu mujj def. Bayern Munich moom daal di am mbetteel lool, daal di kale ca dëkkam démb foofu la ci Allianz Arena seen diggante ak doomu Danemark yi di waa FC Copenhague. Ci groupe D bi, Benfica Lisbonne ak Inter Milan, match bu neexoon loolu. Benfica di équipe bu Portugal jekkoon loolu ngir mën a am ndam, ndax mëne woon na 3-0, waaye foofu la ko doomu Italie daal di fekk ba mujj égaliser. Real Sociedad di équipe Espagne ak Red Bull Salzbourg ñoom dañoo daal di match nul itam ni ki démb, zéro but partout. Ci li jëm nag ci équipe nga xam ne ñoom ñoo qualifié ci wàllu huitième de finale gi moo di Bayern Munich, Real Madrid, Manchester City, Leipzig, Real Sociedad, Inter Milan, Atlético Madrid, Lazio de Rome, FC Barcelone, Dortmund, Arsenal ak PSV Eindhoven. Des na nag ñeenti place yi nga xamante ni danañ ko daal di joxe ngir mën a compléter li nga xamante ni moo di liste équipe yi jot a qualifié ci wàllu huitième de finale Ligue des champions. Paris Saint-Germain nag boobu ak léegi ñu ngi yot, waaye seen yëf sotteegul. Foog ñu xaar ba wërgal bu journée bu mujj bi ngir xam waaw wala déet danañu qualifié. Waaye li ci mën di am rek, jekku nañu pour qualifier, ndax ñoom ñoo yore seen destin en main.
Ah, très bien.
Voilà.
Sama doon wax ni ak joueurs yu mag yi ñu jënd yëpp foofu la ñu.
Ah, fa la ñu.